Li ko taxawu ni nag di guerre ba ca Iran. Diomaye Faye, ñu déglu ko ci micro Mamadou Dieng.
Année 2026 dafa war a nekk at goo xam ne bu ñu wéyalee waxtaan yi, war nañoo consolider ak yi nga xamante ne am nañu ko, waaye tamit war nañoo accélérer réforme yi nga xamante ne tàmbali nañ ko. Moo tax maa ngi wax gouvernement bi nañu concentrer seen action ci priorité yi nga xamante ne mooy suñu feuille de route, te ñu waxtaane ko tamit, bokk ci gis-gis ak les autres mandants ñi nga xamante ne bokk nañu ci dialogue social bi. Mooy ñu finaliser les réformes structurantes, ñu renforcer tamit cette protection sociale, waaye ñu yaatal ko ci travailleurs secteur informel, consolider tamit la viabilité des retraites, ndax retraite warul nekk tamit moment boo xam ne dafay stressé travailleur bi. Ñu continuer tamit de améliorer le pouvoir d'achat, wéyal la poursuite des mesures de régulation des prix. Bu ñu gënee consolider le dialogue social à travers l'institutionnalisation des concertations tripartites, installer comité de dialogue social yépp ci biir entreprise yi, dinañu am ay jéego yu am solo yoo xam ne dinañ ko mën a def. Di fàttali nag, bu ñu waxtaanaatee, ñu gën a góorgóorlu ku ci ne pour engagement yi nga xamante ne xaatim nga ko, nga fexe noo ko respecté, muy côté organisation syndicale yi, waaye muy côté gouvernement bi tamit. Bu demee ba mu am des cas de contrainte objective, partie bu nekk mën na ñëw sur la table, ñu waxtaanaat, parce que le dialogue dafa war a permanent. Te am na loo xamante ne bu ñu ko expliquer les partenaires, ils sont rationnels et ils aiment ce pays là, dinañ ko dégg. Moo tax il faut être ouvert aux concertations et à l'écoute. De notre côté, état moom, lu mu signé dina ko wéyal.
Lu mu signé dina ko wéyal, tax na mu nar a wéyal loo xam ne nag syndicalistes yi d'accorduñ ci, muy code du travail bi nga xam ni dañ ko war a soppi. Am na ci lu ñu war a dindi ci CDD yi, ndax dañoo wax ni CDD bu matee 2 at rek borom dafa war a jàll CDI. Loolu nag ñoom nee nañu, syndicalistes yi ñi ngi déggandeem ni dañ koo war a soppi. Gouvernement bi nag, Diomaye Faye tey jii kon ca ndaje moom la waxee ni day jàll ca Assemblée nationale ngir ñu waay koy wote. Mamadou Dieng.
Ci ndaje meeg centrale syndicale yi, président de la République ne ñu ngi amal fête du travail ci jamono joo xam ne koom gi loof na lool ci réew mi. Mu ne nag ñu toll ci jafe-jafe yoo xam ne faaw ku nekk daal di ciy wane responsabilité. Centrale syndicale yi ne ñoom comprendre nañ ko gaa, waaye muñuk liggéeykat yi dafa am fu mu yem. Marie Yvette Diatta mooy secrétaire général bu UNSAS.
Le monde du travail vous observe.
Liggéeykat yi ñoo ngi leen di may gët bu baax a baax. Xam nañ bu baax nag jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen fi wax mu jëm ci wàllum koom, waaye nag da ngeen xam ne itam ñii di liggéeykat yi, seen muñukaay dafa am fu mu yem. Suqali ko mu réew àndul nag ak précarité.
Bâtir sur la précarité sociale.
Coppite yi ñu war a indi ci code du travail ak code de sécurité sociale dana indi ay solution yu bëri ci li ëpp ci ñaxtu liggéeykat yi, buñ sukkandikoo ci président de la République. Mu di nag ay projet yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye nee na danañu ko jox pencum ndawi réew mi ci 2026 bii.
Lii di réforme code du travail ak code de la sécurité sociale, projet yi adopté nañ ko conseil des ministres. May dalal seen xel ne ni li ñu waxtaane woon tënk ko moo nekk ci code du travail. Bokk na ci nu ñu yokkee congé de maternité bi, bokk na ci tamit li nekkoon seen préoccupation, ñu bañ a fixer indemnité de licenciement bi ci code bi, ñu bàyyi ko juge mu koy apprécier au cas par cas.
Moom président de la République mu daal di insister bu baax ci pacte national de stabilité sociale bi. Bassirou Diomaye Faye ne yenn saay sax respecter trêve sociale bi di teg xeex bi ci suuf lu war la.
Di fàttali ne bu ñu waxtaanee ba am trêve sociale, muy engagement collectif di loo xamante ne c'est indispensable pour ñu am un climat social bu apaisé durablement, il faut ku nekk tamit bàyyi xel engagement yooyu ak importance bu ñu gisoon ci bu ñuy signer pacte bi. Te fàttaliku tamit que ci diggante bi am na loo xamante ne ci bitim réew la xewe, waaye dëkk yépp la concerné. Ci moment bu ñuy wax ak yéen nii, ñi ñu wër yépp yokk nañu seen carburant. Ba tey au Sénégal ñu ngi résister di jéem a trouver des solutions alternatives pour que bés bi nga xamante ne def nañu ko au mois de janvier, ñu bañ ko dindi, donte que le contexte l'exigeait.
Président de la République di woon ak parti yépp ñu daal di respecté li nga xam ne xaatim nañu ko. Bu dee ci cahier doléances yi syndicat yi daal di indi, moom mu ne nag danañ ko càmbar ci anam wi mu waree.
Mi ngi noonu kon, président de la République dalal na xelu syndicalistes yi, ni leen nag la ñu signé woon moom la ñu fas yéene kon yóbbu, la ñu waxante woon moom la ñu fas yéene yóbbu ca Assemblée nationale. Wéy ci biir xibaar yi ba tey ak moom moomu di président de la République, ndax nee na ñi nga xam ne am nañ embauchement 2025 ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko amoon, 77 870 ba 78 231. Maanaam daal teg na ay téeméeri téeméer ci ñoo xamante ne nii 2025 la ko ëppee 2024. Ñu déglu ko ba tey ci micro Mamadou Dieng.
Les résultats enregistrés au niveau des inspections du travail.
Li nga xam ne nag mooy résultat yu tukkee ci inspection du travail yi dafa wane ne contrat liggéeykat yi jóge na ci 77,880 ci 2024 dem ci 78,231 ci 2025. Lii nag di progression boo xam ne lu ñu war a rafetlu la te dafay wane résilience bi nga xam ne suñu économie daal dina koy am. Leneen ni nag mooy li ma bëgg a dalal seen xel mooy nguur gi moom li ko war ne ay effort dana ko def ngir lii gën a jëm kanam, def ko itam ngir dooleel entreprise yi, dooleel koom gi ci yoon wi nga xam ne moom lañ jël ngir bëgg koo suqali. Li may woo nag ñi nga xam ne ñoo di employeurs yi ñu gën a sàlloog seeni droit, naka noonu anam yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, te ñoom itam li leen war ci dugal ko ci gafaga réew mi ñu xar ci seen tànk tubéy. Li ñu war a xam mooy état ak secteur privé ñoom ñoo mën a boole seeni doole ngir créer emploi, naka noonu itamit participer bu baax a baax ci li nga xam ne mooy suqali réew mi.
De l'emploi et du développement du Sénégal.
Wéy ci biir xibaar yi ba léegi ak conseil départemental bu Kër Massar. Ñoom boo moytuwut dinañu leen génne taax ma ñu nekk ndax dañoo fayut luyaas 3 at a ngi nii ba bor bi yegg na ci 50 million. Secrétaire administratif bu syndicat travailleur conseil départemental bu Kër Massar mooy sàkku nag kilifa yi ñu daal di lijjanti loolu. Ali Dia tey jii ci 1er mai bi la joxe boobu xabaar, ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Conseil départemental Kër Massar, ñëpp umpale wuñu ni bi mu juddoo ba léegi, te Yàlla def muy dernier conseil départemental bi taxaw ci Kër Massar bi ci Sénégal, bi mu juddoo ba léegi ci ay jafe-jafe rek lay dem. Bi ci jiitu mooy actuellement conseil départemental bi dañ koy waaj a génnee. Borom kër gi daf ko bëgg a expulser parce que dafa yore ay boru location yu mu war a fay, fayu ko. Li ko waral nag, non respect engagement yi nga xamante ni autorités yi jëloon nañ ko, fas yéene woon jox le conseil départemental benn enveloppe de soutien bu ñuy permettre ñu mën a satisfaire yenn besoins yi. Malheureusement jotuñu ci enveloppe boobu noonu. Beneen bi ci topp, yàgg nañu solliciter ay audience pour rencontrer autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo am solution ci suñu jafe-jafe yi. Malheureusement demande d'audience yi ñu déposé yépp amul benn bu ci am réaction, amuñu ci aussi benn considération. Bu loolu weesoo, ñuy dellu si waat di leen wax ni agent yi nga xamante ni ñoo ngi fi, umpale wuñu ni son excellence le président de la république dafa jëloon décret pour augmentation salaire yi. Malheureusement le conseil départemental ba léegi gisu ci boppam, te ñun xam nañu ni budget bi ñu yor permettre ñu mën a am revalorisation yooyu. Loolu bokk na ci suñu revendication yi. Bu ci topp mooy prise en charge médicale bi, bu ñu feebaree ñu mën a faju, suñu njaboot bu feebaree mën a faju. Yooyu yëpp bokk na ci ay revendication yi nga xamante ni ñu ngi koy kaas, te ñu ngi ñaan autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yilif. Suñu waxee, suñu tuddee le ministre Balla Moussa Fofana, daanaka deselatuñu kenn. Moom ñu ngi koy ñaan encore une fois mu recevoir suñu kilifa, ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni conseil mu ngi koy dund.
Ñu wéy ci feetu 1er mai gi ak syndicat unique des travailleurs des transports aériens et activités annexes du Sénégal. Ñoom li ñuy bañ mooy ñu jël action wu 2AS ñaari 75% yi daal koy jox Air Sénégal, ndax Air Sénégal jafe-jafe yi mu toll wërta tax ñu bëgg koo dimbale ba lor yeneen entreprise yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñot ñoti lu bon bon. Loolu nag tey jii ñoom itam ci feetu 1er mai gi lañ koo xamle. Dañ ciy déglu secrétaire général bi di Alassane Ndoye ci micro Ndeye Mati Dieng ca Mbour. Alassane Ndoye kon ñu war ko cee teewlu, ñu déglu ko.
Filialisation bi ñu dugg nag du coow lu bees, ndax amoon na fi 2022, la direction Air Sénégal dem ne il faut ñu jël handling bi pour dugal ko seen biir. Bi ñu ko waxee, état bi fi nekkoon dafa ne lii risque bi moo gën a important réussite bi, ñu teg ko ci suuf. Léegi nag dafa ñëwaat ñu ne dañu bëgg a jël 75% des actions pour jox ko la compagnie Air Sénégal, te bu ko jëlee day dem uti ci ay bor pour régler problème am. Su mënul fay léegi si suñu kaw la ñu daanuwaat. Te 2AS c'est plus de 1000 salariés, donc lu am daanaka 1000 salariés du lu ñuy caaxaane. Et là on est prêt, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, syndicat boo xam ne la dañ ko hérité ci ay mag, mu def preuve de responsabilité depuis des années, du tey lañ koy yàq. Waaye nag bu autorité bi jugee pour jaay doole wala def naka su du noonu, dinañ wane ne ñun aussi ay syndicalistes lañu. Am na loo xam ne yoon may nañu ko te dinañ ko def. Bind nañu courrier ba président de la république, amaguñu réponse. Am na benn comité bu commencé réunion à la primature depuis 2-3 jours. On espère que seen conclusion yi bu paree dinañ ñu woo ñu càmbar ko ak ñoom. Lu ñu mën a amandé ñu amandé ko, lu ñu mën a dindi ñu dindi ko, bu baaxee aussi tamit ñu ànd ci. Waaye bu fekkee dañu bëgg imposer 75% d'Air Sénégal sans contrepartie financière, su boobaa dinañ ñu dégg, Sénégal yëpp dinañ dégg. Risque bi moo dina am paralysé sur toute la plateforme, te du yem ci 2AS, ndax syndicat la boo xam ne dafa ëmb ñu bari, ay compagnie aérienne, ëmb ay société de sûreté, te bu combat jotee ñëppay jugandoo. Liggéeykat yi moom, comme ci li ñu nekkoon ñu gën ko dolli, mooy ils ont toujours été de très grands professionnels, parce que compagnie d'assistance boo xam ne yaa ngi am 94% de taux de ponctualité bu dara doxul, wax dëgg Yàlla, c'est l'un des meilleurs standards qu'on peut dire même dans le monde, voire même en Afrique. Donc li ñu nekkoon nañ ko ñoŋal, gën ko dolli. Délégué yi ñu ngi ñaax, ñu ngi defi réunion di améliorer seen quotidien ak seen conditions. Waaye bu mot d'ordre bi jibee aussi tam, ñëpp nañu xam ne li ñuy xeex ñun ñoo ko moom, ndax société bi ñun ñoo ko créer suñu bopp.
Mu ngi noonu kon nag di Alassane Ndoye SUTSAS, bokkut ak Alassane Ndoye mi doon grève fan yee. Wéy ba léegi ci ñaxtu yi 1er mai bi tey ji ci Ndakaaru nag ñu defoonum ndiiraan wàccoon ci mbedd mi nag doon dox doxu ñaxtu. Li ñu ni nag fi mu ne nii mooy lu mënta ñàkk nag mooy anam yoo xamante ne nii mooy doon yi gën ci seen wàllu liggéey te gouvernement bi fekk si leen ci. Ministre du travail di Olivier Boucal moom itam teewee woon seen ndaje moomee. Ndeye Fatou Diop.
Ay pancarte lañu nemmeeku ci seeni loxo, ñoom syndicat yi wàcc ci tali bi di amal ab défilé boobee ñuy màggal bés bi ñu jagleel liggéey ci àdduna wërngal këpp. Ñu nemmeeku ca yooyu le pancarte seeni bëgg-bëgg jëmale ci ñu xaatim jëmale ci contrat yi ak rek ñu jox leen ci marché public yi ngir ñu mën a liggéey. Cheikh Anta Ngom di kenn ci ñoom.
Dañ ni bu ngeen réglé suñuy problème dootuñu dégg coow, dootoo leen dégg coow, mais ñoom nanguñu réglé suñuy problème. Ba léegi problème yi ñu ngi fi, nit ñi ñu dàq ba léegi ñu ngi fi, kenn jëlu leen. Ba pare di liggéey ba xëy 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 ñu ne dàq nañ la, dàq boo xamante ni defoo lu tax ñu war laa dàq, da ngaa jékki-jékki rek ñu wàññi la parce que da ngaa bokk ci benn parti politique wala da ngaa def leneen. Loolu nag mënul kon ne, loolu mënul kon ne. Plan d'action yi marche bi mooy tàmbali bi, lii nii mooy commencement bi, kuy yoon nag doo sëqat.
Olivier Boucal ñëwoon teewee ci boobu la défilé, jëwriñ gi ñu dénk wàllum liggéey fii ci Sénégal ma ngay xamle pare na ngir rek waxtaan nag liggéeykat yooyu le ngir rek ñu daal di indi saafara.
Le gouvernement est encore disponible. Ñu ne ñoom la ñu dafa am loo xamante ne tabax na ko, loolu kenn waru ko tey ji yàq. Moo tax ñun nag ñoom il faut que ñu continuer ci liggéey boobu, continuer à renforcer mécanismes yoo xamante ne dañ ko fi fekk te mu porter des fruits. Mécanismes yooyu tey ji dañ ko war a gën a ñoŋal pour que ñun ak ñoom ñu trouver ay solutions yoo xamante ne dina saafara ay jafe-jafe yoo xamante ne travailleurs yi, liggéeykat yi ñu ngi koy jànkoonteel.
Jëwriñ gi ñu dénk wàllum fonction publique, liggéey ak coppite ci wàllum service public, moom nag ma ngay dalal xelu syndicat yooyu le. Mu ngi leen di xamal rek ne jamono ji fas na yéene rek daal di saafara seeni jafe-jafe jaarale ko ci ab waxtaan, ndax rek mooy doxal démocratie.
Ñu des ci 1er mai gi ba léegi, ndax waa kees organisation syndicale région ba ñoom jaaroon nañ ñoom itam nag ca mbeddi capitale du rail, dem ba gouvernance déposé fa seeni ñaxtu. Bokk na ci nag li ñu ubbi, li ñu bëgg ñu ubbi ci nu mu gën a gaawee nag hôpital Alaaji Seydi Malick Sy bu Tivaouane, ubbi négociation yi ak syndicat yi secteurs yi ci wàllu santé. Cheikh Anta Diop.
Liggéeykat yi fii ci diwaanu Thiès ñoom ñëpp ñu def ab jànk boole seen doole ci li ñu duppee coalition des confédérations syndicales, dox jóge buntu maire bu Thiès, jaar avenue Léopold Sédar Senghor, place Boubacar Sall, jubali gouvernance bu Thiès ci kanamu gouverneur bi. Kii di Pape Mor Ndiaye nekk SUTSAS yor seen kàddu yuppi jafe-jafe yi ci kanamu gouverneur.
Li ñu wax mooy juuti bi nañ ko wàññi ci salaire yi. Li nga xam ne mooy 3000 nit yoo xam ne yi dàqoon nañ leen daaw ba ren, loolu sax yokku na. Ñu xool yan pexe lañ leen di dugalaat parce que jaaru woon. Pacte bi ñu signé woon daaw nañ ko jëfee.
Syndicaliste yi di sàkku ci nguur gi travailleurs yi li ñuy daj mu indi ci saafara, rawatina liggéeykat yi nekk ci région bu Thiès.
Thiès dañ ne nañu ubbi hôpital bu mag bala nekk Tivaouane. Dañ ne hôpitaux yi nga xam ne ñoo fi nekk muy dixième Xombol ak yooyu nga xam ne commencé woon nañu am bloc opératoire ak Ngaay, ñu góorgóorlu ba nga xam ne nit dootul jógee ba Ngaay di ñëw hôpital régional pour ñu faj la. Dafa am feebar yoo xam ne mënta xaar. Beneen bi mooy médecin district yi nañuy woo travailleurs di waxtaan ak ñoom. Moom la ñuy wax la gestion démocratique du personnel. Su poste amatee nañu def appel à candidature, gars yi postuler, mais pas tëju seen bureau def lu leen neex.
Ab mémorandum jox nañ ko gouverneur bu Thiès, Saër Ndaw, yëkkati kàddu yi jëmale ko ci liggéeykat yi.
Pour les travailleurs, nous leur demandons d'être beaucoup plus négociateurs. Dans certaines revendications, il faut pas tirer la corde jusqu'à qu'elle soit raide.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu dem ba Mbàkke, foofee SAMES ak SUTSAS ci wàllu wéru yaram gi ba tey ñoom ñoo profité ci fête du travail 1er mai yi, fàttaliwaat nag ñoom seeni tolluwaay ak li ñu bëgg gouvernement bi fekk lee seen ko fekk si leen ci ak liggéeykatu wéru yaram yi. Ñu ni nag yokk plateau technique bi ba hôpital yi gën a am matériel, recruter ay spécialiste, ba pare wax ci situation contractuelle yi ndax ñu mën a am ñoom itam embauchement. Pape Balla Gueye.
Code de déontologie médicale, devoir de confraternité, muy thème bi nga xamante ne moom la SAMES daal di jël ci feetu liggéeykat yi li waxtu woowee. Docteur Charles Dia, secrétaire général bu SAMES zone Diourbel Touba, di delluwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la secteur wér-gu-yaram bi di jànkonteel ci gox bi lee.
Bu ñuy wax santé, dafa bëri problème, bëri na yu bëri bëri bëri. Ndaxte année bi ñu choisir thème bi parce que dañoo gis ni année yi bi si mujj yëpp am na ay médecins wala ay pharmaciens yoo xam ne dañoo amoon yow seen ay problème ba mu dem au niveau national, bu ñu koy wax si rajo yi, wax si réseaux sociaux yeeg yooyu yëpp. Loolu nag bu ñu ko gisee, li ëpp mooy day yàq ñun suñu diggante ñun ak médecins yi ak pharmaciens yi, ni ñuy xoolee, parce que respect bi dafa war a dox entre ñun. Moo tax population bi mënuy jox respect. Moo tax ñu jëloon thème bi ren ji nag. Am na nag problème yu bëri nag. Santé bu ñu waxee moom, problème yi moom bëri na, bëri na lool, parce que revendication yaa ngi fi au niveau national, au niveau local.
Fet goo xamante ne ñu ngi ko amal ci xol bu naqari, secrétaire général sous section SUTSAS bu Mbàkke di ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel, rawatina ci ñàkkum personnel ay spécialiste diggante Mbàkke ak Bambey, waaye tamit di dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu fexe daal di door liggéeyu radiographie bi, saafara jafe-jafe courant bi ci district bu Mbàkke.
Benn spécialité moo fi nekk muy dentiste, amul lenn, du gynéco, du pédiatre. Pourtant besoin baa ngi fi. Rajo bi tamit mën a marché. Doléance bi ci des mooy électricité bi nga xam ne nii pendant des années mi ngi lakk.
Ñàkk personnel bu doy, waaye tamit ay ambulance ak yu nu mel mu manqué lool ci diggante Touba, Mbacké ak Bambey. SUTSAS di dellu ngir ñu daal di fexe gën a ñoŋal plateau technique bi ci jamono ji nga xamante ne waa SAMES li ñu bëgg sax bokk na ci ñu fexe di joxewaat subvention yi nga xam ne dina tax ñu gën a mën a taxawu askan wi, rawatina ci xew-xewu diine yi. Bu ci mel ne Grand Magal bu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futur.
Yow war lañu bëgg ak budget boo xam ni lu ñu leen natalati dinañu leen ko jox ba mu mat. Ñuy itam bëgg nañu appliquer réforme retraite bi nga xam ni ku à la retraite yi, li ci war ci ay ndàmpaay yépp gouvernement bi dana la ko jox. Dañuy fekki foofee ci université Assane Seck bu Ziguinchor, Lamine Ba.
Enseignants yi nga xam ne ñu ngi bokk ci section SAES bu université Assane Seck bu Ziguinchor jox nañu li nga xam ne nag moo di seen cahier de doléance ki nga xam ne nag moo di directeur ba. Doléance yi nga xam ne feeñ na ci nag ñaari pàcc la. Baboucar Diouf moo yore seen i kàddu.
Mooy ñu defal ñu ay bâtiment yoo xam ne mucc ayib la, waaye yoo xam ne am nañ ay dëkkuwaay yoo xam ne ay jumtuwaayu liggéeykaay yu mucc ayib, laboratoire yoo xam ne sant Yàlla si képp koo xam ne dina fa mun a ñëw pour liggéey. Loolu tamit nekk la loo xam ne dinañ ko biral bañ dëgg. Mu nekk lépp loo xam ne aussi xaalis la, muy budget ñu koy def fii nii, mu nekk loo xam ne day nekk loo xam ne lu leer la, waaye doxalin bu leer si lay tegu. Lépp loo xam ne aussi ngir ñi nga xam ne dañuy xeltu, ay xeltukat lañ, muy enseignants chercheurs yi, ñoom tamit ñu ñoŋal seen dem ak seen dikk, ndax loolu tamit am na solo.
Ci beneen fànn, jàngalekat yi nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor nee nañu ña ngay rafetlu yenn avancé yu ama am solo yi nga xam ne nag jot nañ ci ginnaaw bu ñu amalee lutte syndicale yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi.
Muy la régularisation de plusieurs paiements dus aux camarades, mu nekk lu fes. Mu am loo xam ne chantier yi maison de l'université bu ñuy defar moom tamit muy aboutir ndànk-ndànk. Muy beneen mbir boo xam ne war nañ ko biral, muy ni nga xam ne moom la ñuy càmbaree ak yorinu université bi ci boppam. Foofu tamit am na loo xam ne ay jéego la yoo xam ne dox na. Ñoo xam ne aussi lépp li nga xam ne secrétaire généraux yi ñoom ñoo koy liggéey ci biir section yi, loolu aussi day bokk ci li ñu sumb di ko doxal jàmm ji nga xam ne am nañ ko ci biir université. Waaye nag
Syndicaliste yooyu nag nee nañu fas nañu yéene xar seen tànk du bay wéyal li nga xam ne moo di xeex bi ba li nga xam ne moo di seen revendication yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ñu fexe ba saafaral leen ko. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñooy liggéey ca université ca Ndar ak borom yi bis tataay ña koy dawal ak mool ya, ñoom itam wax nañu seeni ñaxtu anami liggéeyukaay yoo xam ne yu gën a yéwén lay doon. Ousseynou Diop.
Feetu 1er mai bi, liggéeykat yi nekk ci diwaanu Ndar géej daanaka ñoom ñëpp dañ ko daal di amal ci gouvernance bu Ndar. Ñenn ñi fa la ñu ñëw, ñenn ñi seen bànqaas yi ñu liggéeyee lañ ko amalee. Ci gouvernance bu Ndar nag, ñi nga xamante ñooy nappkat yi ñoo fa njëkk teew ngir wane li nga xamante ni tey jii moom la ñu bëgg ñu jàppale leen. Fama Sarr wax seen i kàddu.
Bokk na bël bi ci Ndar, embouchure bi ci Ndar, nga xamante ne duñ ci sonn di ci wax.
Ndax fii dafa nekk couloir de la mort boo xamante ne bépp nappkat, je dis pas de Saint-Louis, mais képp kuy nappkat nekk ci Sénégal rek, sa njaboot a ngi fi. Kon du ñu jot ci di tàllal loxo état, lan la ci war a mën a def te mu gaaw.
Ñeneen ñoo xamante ni bëgg nañ itam ñu jàppale leen mooy ñi nekk ci wàllu bus yi di xëy di liggéey. Ñu jàpp ni tey seen condition de vie dañ ko war a gën a soqali.
Ku ne gis na li ñuy daj, amuñu heure wàcc, amuñu heure xëy, te dañ leen di fay salaire yu ko matewul. Ba pare li gën a metti mooy amuñu benn garantie de sécurité.
Ci université yi itam naka noonu amal nañ ko, waaye fii ki nga xamante mooy kilifa université Gaston Berger bu Ndar mooy xamal liggéeykat yi ni dañu war a waxtaan di ko teg ci dëgg leen loo xamante itam mën nañ ko appal ci diir loolee ñu taxawal ko.
Am na doléance yu fi jógee, ñu jàpp ni lépp lu ci man ne ñu am ñaari principe yu ñuy doxee. Yoon may nu ko gafa kër gi gafa kër gi attan ka dinañ ko def ba mu mat sëkk.
Ndar moom nii la ñu amalee lu jëm ci wàllu fête 1er mai bi. Ñi nga xamante ñooy liggéeykat yi tey jile la ñu gën a bëgg mooy seen wàllu liggéey ñu gën leen ci jàppale ngir ñu gën a mën a nokki.
Jërëjëf Ousseynou. Wàcc ba ci suuf nag, bu nu jógee foofu ci kaw dem ba Sédhiou, Union régionale des confédérations des travailleurs de la Confédération des travailleurs du Sénégal, ñoom itam jébbal nañ seen i cahier de doléance gouverneur Sédhiou. Secrétaire général u SELS moom nag mooy porte-parole u CNTS Sédhiou, Abdoulaye Diallo leen ciy déglu ci micro Bakary Konté.
Ñetti secteur clé yi ñu jot a jàpp mooy boo jëlee lu jëm ci secteur informel, secteur bu nga xam ne dañu soxla ku leen di jàppal. Donc ay jigéen yu jàmbaar ñoo fa bëre. Lu ñu soxla rek mooy encadrement ak accompagnement. Donc naam, financement ñu ngi ñëw, mais ba tey des na. Bu amee aussi ñu ngi jooy le fait que taux d'intérêt dañu xaw a élevé, mais également unité de transformation yi, puisque fii dafa bari produits locaux yi. Donc ñu ngi dans la transformation, mais conservation bi ak écoulé produit bi mooy seen problème. Boo jëlee lu jëm ci secteur collectivité territoriale, am na lu état jot a jël comme décision, mooy maanaam valorisation, revalorisation des salaires. Mais gis nañ ne bu mu jëlee ndogal boobu, am na mairie yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, maanaam am ñu ressource buy tax ñu def en application cette directive là. Donc moo tax boo jëlee région de Sédhiou, commune yu néew la ñu am ñu nekk di appliquer mesures yooyu. Yaa le conseil départemental de Goudomp par exemple ak mairie Sédhiou par exemple. Boo jëlee lu jëm côté éducation, gis ngeen yàggul bu grève bi arrêté. Donc foofu tamit ñu ngi ñaan état na gën a góorgóorlu. Jot nañu signé benn protocole, ngir yàlla protocole boobu nañu fexe tout lépp lu fa nekk comme échéancier ñu respecté ko. Waa lu ñu jot a seetlu IEF Sédhiou, yëf yi ba tey ça ne bouge pas.
Ñu dem ba Kaolack, syndicaliste yi liggéey ci mairie ba nag ñoom ñoo sàkku ñu jox leen nag seeni arriéré ci lu jëm nag ci personnel bi. Secrétaire général syndicat bi bëgg maire ba di Serigne Mboup sàkk ay pexe nag ci yeexaay gi nga xam ne dañ koy nemmeeku léeg-léeg ci lu jëm ci loolu. Abdou Aziz Tandine lañ ciy déglu ci micro Fatou Mbow.
Travailleur bu nekk soo ko doon jox 100% acquis, terewul su ëllëg sa mu laaj la doléance. Ñun nag suñ benn doléance dong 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 lañu am, muy rappel yi nga xam ne au niveau de la fonction publique locale. Rappel yooyu noonu nag ñu bëri na xamuñ, parce que rappel yooyu noonu dañ calculer ne am na beneen tranche bu njëkk muy fonction publique locale bi. Les fonctionnaires ñoom fay nañ leen, c'est à compter du mai 2025. Mois d'octobre nag lañ signé décret bi pour les non fonctionnaires. Donc ñoom ñu jàppale non fonctionnaires yi waruñu am rappel parce que octobre fay nañ leen ko jëm décembre à nos jours. Léegi nag nous autres syndicalistes léegi dañ ne dañ def dañuy demander ñu def ko à compter de mai 2025 pour rappel 300 millions ñu deseel ñu. Rappel boobu la ñu wax ne am na ay communes ñu ko fay, à l'instar de Fatick, étalé ko si trois par trimestre. Am na ñeneen aussi ñu fay. Loolu la ñu convier le maire, donc mu jàppale ñu, njabootam la, mu kii ko moom d'accord na ci at ñun lépp loo xam ne c'est légal. Nee na tey jii bu ñu demoon vers le percepteur ku wóoree ne que d'accord na, bu subaa subaa mu fay. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm si cohésion boobu xam ne am na suñu biir commune Kaolack. Ñun njaboot gi kenn mooy njaboote muy Serigne Mboup. Nañ jël suñu appartenance politique, jël suñu appartenance syndicale teg ko fële, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay pour ñu jéem a sauvegarder suñu outil de travail. Outil de travail bi nag mooy li nga xam ne sëñ bi def na ko. Ku xam Kaolack démb ak tey, boo duggee si mbir yoo xam ne changement li koy mën a sauvegarder nag mooy ñun. Loolu tax may demander tous les travailleurs ñu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo.
Mu nekkoon waa Kaolack, Abdou Aziz Tandine. 26 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci aj ga ca Popenguine, màggalu Popenguine gi, 138e édition ren ji nag, diocèse bi nga xam ne moom lañ ko teg ci kawam nag, ni dinañ fexe lu ñu mën ñu def ko ba am ci ndam. Tànn gi ñu leen tànn nag, évêque bu Ziguinchor di ko rafetlu, muy diocèse de satisfaction. Nee na dinañu mobiliser, dajale kon ndaw ñi ak jigéen ñi ak ñi way choral ci diocèse bu Ziguinchor. Monseigneur Jean Baptiste Walter Manga lañ ciy déglu ci micro Lamine Ba.
Alors, le thème qui a été choisi pour ce pèlerinage, c'est Sois sans crainte Marie, car tu as trouvé grâce auprès de
Thème bi nga xam ne jël nañ ko ren ji mooy Sois sans crainte Marie, car tu as trouvé grâce auprès de Dieu. Thème bi nag thème la bi nga xam ne war nañu interpeller ñun ñëpp, ndax comme suñu yaay Marie, ku nekk am na mission bi nga xam ne moom lañ la dénk fii ci kaw suuf. Jàpp naa ni message ange bi nga xam ne nag moom lañ jagleel Vierge Marie, moom la ñu jagleel ku nekk ci ñun. Yàlla di tàmbali di dalal suñu xel, dañu naan sois sans crainte. Loolu dafay tekki ne Yàlla tegul kenn nag li nga xam ne nag mënu ko yenu. Donc jàpp naa ni thème bu ama am solo la, dina tax fidèles yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci pèlerinage marial bu Popenguine ñu mën a gis seen bopp, méngale seen bopp Vierge Marie, ndax soxna la bi nga xam ne royukaay bu mag a mag la. Dañu jàpp ne moom taxawaay daf ñuy woo saa su ne ñuy am confiance ci suñuy bopp. Ci beneen wàll, jàpp naa ne li nga xam ne nag doon naa ko évêque bu Ziguinchor, teraanga bu mag a mag la lañ jël ginnaaw bu ñu jëlee diocèse bu Ziguinchor ren def ko honneur ci pèlerinage marial bu Popenguine. Mbégte la bi nga xam ne nag maa ngi koy méngaleeg li niroog tànn bi nga xam ne nag def nañ ma ko ma doon li nga xam ne nag moo di évêque bu Ziguinchor, te pape bi def ni mel. Jàpp naa ne mbégte boobu dafay wéy di tas fii ci Ziguinchor, waaye nag tamit fépp ci biir réew mi. Jàpp naa ne mbégte boobu moo ñuy yóbbu bu Popenguine. Daaw waxoon naa marcheurs yi bëgg naa ñu bëri loolu ci yoonu pèlerinage marial bu Popenguine. Ren nag bëgg naa ñu doon 1000 marcheur, waaye njort naa ne dinañ ko weesu. Choriste yi, femme catholique yi, ñëpp ngi waajal jamono ji. Am naa ci mbégte loolu.
De joie, motif d'action de grâce.
Ñu wax ci xibaaru bitim réew ak Donald Trump mi ni nag xeex ba ca Iran jeex na. Li ko tax a jeex nag mooy cessez-le-feu bi, ak itam loi bi dafa wax ni bu fekkee da nga song di xeex ak meneen réew moo xam ne amoo Assemblée nationale ndigalam, xeex boobee 60 fan rek lañ la may. Bu 60 fan yi jeexee nag, da ngay ñëw laaj ci ndigal. Nee na nag 60 fan yi jeex na te amaatul ndigal. Kon nag loolu day tax ba guerre ba ca Iran nag daal di jeex. Waxi Donald Trump, ñu xool ba xam fu mu mujjee.
Ràññee ne moom dañuy waxtaan ñoom seen biir rek waxtaan.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay ba Kumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak Basketball Africa League, ñeenteelu bëccëg bi. Tunisien yi yu Club Africain am seen ñeenteelu ndam, daan Maktown Flyers bu Nigéria 86-77. Ñaareelu match bi, GCA Kings bu Côte d'Ivoire, Al Ahly bu Égypte moo leen daan 85-65. Ñu ñëwaat kon ci bëccëg bi, ànd ci ak suñu ndaw ca Rabat di Soda Thiam.
Ci joŋante bu njëkk bi, Club Africain bu Tunisie dafa daal di wëlbati carte gi. Ñoom nag, Nigérian yi di Maktown Flyers, ñoom ñoo leen daal di mënee ci ñaari carton yu njëkk yi. Waaye nag ba ñu dellusee ci mi-temps bi, troisième carton bi, si le Tunisien yi daal di leen di dapp ba noppi roppi leen. 86-77 moom moo di score final bi, ak Omar Abada mi nga xamante ni dafa retrouvé waat adresse am, daal di dugal lu toll ci 25 poñ. Loolee nag ka leen di tàggat di rafetlu xarañte bi nga xamante ni ay joueur am am nañ ko ba mën di dellu si saa yu leen mënee, Antonio Perez.
No, for me it's the work before with the team.
Lépp la ñuy waajal avant match yi, la ñuy liggéey défense zone bi, défense personnelle. Te sama fierté mooy am naa ay joueurs yu am QI basketball bu avancé trop, waaye tamit mentalement taxaw nañu. Moo tax kontaan naa am joueurs yi ni mel, ndax moment bu nekk ci match bi rek mun nañ def différence.
All works are possible for us.
Ci ñaareelu waxtu bi nag, Al Ahli bu Égypte moom yombalul dara Ivoirien yi nekk ci GCA Kings. Égyptiens yi nag, daanaka ca ndorteelu jongante ga ba ca njeextal ga la ñu daal di mënee Ivoirien yi, daan leen 85 ci 65. Ci noonee nañu daal di amee seen ñetteelu ndam gu leen di permettre ñu daal di qualifier ci final eight yi.
Definitely, like I said before, the competition is growing.
Yàgg naa bàyyi xel bal bi même bi ma nekkee Asie, waaye niveau bi muy gën di yéeg, waaye basketball bi sax wuute na ak li ma doon gis Afrique, te Ni ma ko gisee, progression bi baax na trop. Léegi maa ngi xalaat match bi suñu diggante ak FUS, ndax équipe bu am doole la. Léegi li des nag dina ñëw ci préparation phase finale bi.
On the next game against Rabat, so we close with a win.
Adversaire bu ASC Ville de Dakar niki samedi gi di GCA Kings moom le, moom nag amatul destin en main te nekk na équipe bi ñu njëkk a éliminé ci conférence Sahara bi gannaaw ba mu amee tey ji ñeenteelu defetam. Maktown Flyers di war a dajeek itam AS Ville de Dakar niki dimanche. Moom ci ay calcul la nekk ne ñetti defet la am ak benn ndam képp. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Kon équipe bu AS Ville de Dakar moom it mun na am chance daal di jéem a qualifié wu ci lii di Final Eight. FUS de Rabat moom qualifié na, am na ñetteelu ticket bi moo ko jël ngir qualifié kon ci jongante yooyu di am fale ca Kigali. Bokk na ci sportif yi Basketball Africa League invité foofu la ca Rabat, Modou Lo nekkoon roi des arènes. Moom nag li mu bëgg mooy ñu fexe ba conférence Sahara daal di dellu si Ndakaaru. Mu ne tamit day jàppale bu baax a baax AS Ville de Dakar mi teewal Sénégal ci jongante yooyu. Lee ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Oui, c'est vrai, comme ni ko ñëpp seetloo rek, te yàgg naa ko wax, parce que mooy suma meilleur sport, xam nga, rawatina nag mu ñëw nekk BAL, xam nga, muy fierté sénégalais ku ko jiite président bi muy grand Amadou Gallo Fall di ko organiser, xam nga, affaire bi nice, xam nga, moo tax ñu invité ñu fii ñu ñëw. Non, macha Allah, chaque année moom affaire yi mu ngi gën a évoluer, mais nag li may wax, manqué nañu bi pas Sénégal bu baax, xam nga, parce que période bi Sénégal ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax, mais ñoo ngi xalaat tamit incha Allah prochaine fois, année prochaine incha Allah mu ñëwaat foofu vraiment. Waaw, mais di leen ñaanal d'abord rek ñaari match yu ci des ñu am ci victoire. Di leen félicité ci victoire bi démb, di victoire bu neex ñëpp daal. Vraiment ñëw nañ daal pour supporter bel bi, mais pour supporter suñu représentant fii muy ASC Ville de Dakar. Waaye xam nga, di leen ñaar rek ñaari match yu ci des ñu am ci victoire. Ci seen ginnaaw, xam nga, di leen soutenir bu baax a baax, te ñoom tamit vraiment xam nañ leen xaar, xam nga.
Ñu wax tuuti ci làmb ji, gis nañ tay ay am na ay combat de choc yoo xamante ni ñu ngi koy gis muy ñëw tey jii nii. Yow, ban jàngat nga am? Est-ce que mën nañoo xaar dans le futur gisaat d'autres combats yoo xamante ni day ànd ak surprise?
Waaw, mais macha Allah, lamb moom instant yi mu ngi dox ay jéego mu baax a baax, xam nga, parce que bu gis dernier temps, macha Allah, ay combat yu mag yu neex, xam nga, ñu remplir stade bi mu ngi am. Vraiment ñun ñuy mbër moom, loolu suñu fierté, loolu la ñuy ñaan suñu borom. Waaw, mais ñun moom incha Allah xam naa ñu ngi ñëwaat bientôt, du yàgg incha Allah.
Modou Lo booy gars yi nee nañu booy bale job job de lañuy tudd de.
Ah, Job.
Yàlla na la yegg ko fa.
Job, ah, astafurlah, man de xooluma.
Ah, jàmbaar la de kon.
Ah, aca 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 aca, na takar naa rek.
Ah, Modou Lo bi ñu ko laajee keroog de, apparemment tëjul buntu bi de. On verra.
Waaw, gone yi day dañoo yegg si ci mag ñi fi mu ne nii, nee nañ sër ci seen kaw de.
Waaw, te Modou Lo, je pense que bokk na ñiy def promotion bi, ndax bi mu nekkee roi des arènes jox na chance ay xale. Waaw, aussi avant seen biir rek lañ doon bëre. Ñu waxtaanee léegi football ak 25e journée bu Ligue 1. Suba ci samedi bi lay door, ñaari match mooy am. Génération Foot ca Déni Biram Ndaw mooy dalal Jaraaf. Dakar Sacré-Cœur Walidane FC ci dimanche bi. AJEL mi jiitu ëppale ñaari poñ Teungueth FC moom mooy daje ak Stade de Mbour fële sa Stade Ngalandou Diouf. HLM Guédiawaye, Cambérène US Gorée ca Parcelles, Linguère Casa Sports ca Stade Mawade Wade, US Ouakam Teungueth FC Stade Municipal bu Ngor, Sonacos AS Pikine ca Stade Ely Manel Fall. Match yooyu yëpp 17h lay doon. Ligue 2 bi moom suba ci samedi bi tamit dina door 25e journée am. Jàmbaar mi jiitu mooy dalal Thiès FC. SMA mi topp ci moom ca Ziguinchor ay Saloum lay dalal AS Douane. Port lay dajel fële ca stade Djegali Bakayoko bu Grand Yoff. Amitié FC Ndiambour FC ñoom ñooy daje kon fële ca Thiès stade Maniang Soumaré. Oslo mooy daje ak Jamono Fatick stade Parcelles Assainies. Bambey di daje ak NGB dimanche. Kaffrine Duc altine. Teranga Sporting Club Guelwaar. Ñu des ak football local bi ak Jaraaf bu Ndakaaru. Li mu bëgg mooy fexe kon ba am njëriñ, exploité bu baax a baax kon notoriété mu am ci réseaux sociaux yi, maanaam abonné yi mu am di ko topp ci réseaux sociaux yi. Ñu doon waxtaanee sax thème boobule ci am ndaje bu ñu doon amal tey ci fête du travail bi. Youssou Diall moom mooy vice président chargé du football fële ca Jaraaf bu Ndakaaru. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Parce que dañ leen faral di wax ni comité national supporter warul nekk rek di organiser ay marche, di dem di def animation. War na aussi di jël ay initiative yoo xam ne moom mooy permettre tey jii ëllëg club bi am ay rentrée, club bi donc pérenne, club bi donc nekk ci développement donc économique. Nee nañ aussi donc tey jii réseaux sociaux yi nga xam ne tey jii moom la moom loo xam ne tey jii moo am te Jaraaf actif, parce que Jaraaf tey jii bokk na ci club yoo xam ne moo ëpp ay abonnés ci réseaux sociaux yi. Mais loolu tam aussi boo amee ay abonnés tey jii war nañu mën a yokk le nombre.
D'abonnés, mais aussi war nañu mën a ñi nga xam ne ñoom ñooy abonné yooyu nga xam ne ay abonné jokk Jaraaf lañu, ñu mën xool nu ñu leen mën a recenser, nu ñu leen mën a recenser pour ëllëg tey jii ñu mën a nekk des vrais supporters yoo xam ne dañuy cotiser, yoo xam ne aussi ñoom ñëpp dañuy ñëw stade. Tey jii boo xoolee si réseaux sociaux yi, ñi ngi wax lu ëpp ay 150 000 abonnés, mais 150 000 abonnés yooyu, boo defee en sorte que rek 10 000 yi ñuy ñëw régulièrement donc au stade, ça veut dire que donc loolu, en termes de merchandising, ce serait un apport donc considérable. Donc réseaux sociaux yi opportunité la pour équipe yu mel ni comme Jaraaf ñu mën a exploiter ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk seen abonné ci réseaux sociaux yi, te ñu xam ne ay Jaraaf man lañu.
Kooku di Youssou Diall bu fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf.
Jaa ngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak agence de presse bu sénégalaise. Mu xamle ni Bassirou Diomaye Faye tey jii bi mu jëlee kaddu gi, dafa xamle ni contrat yi nga xam ni signé nañ ko fii ci Sénégal ci atum 2024 mu ngi tolloon ci 77 870, yokku na ci atum 2025, 78 231 contrat la. Kaddu yooyu mu ngi koy yëkkati ginnaaw bi nga xamee ni mu ngi doon dalal centrale syndicale yi nga xam ne dañu indi woon seen i ñaxtu ci bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleel liggéeykat yi. Njiitu réew mi xamle ni dëgg la sax dëkk bi metti na lool, waaye ñu ngi def seen kéemtalaayu kàttan ba lu jëm ci wàllum liggéey di jéem a jël ay nit ngir ñu mën a liggéey. Ñu des ci 1er mai bi, Le Soleil di ñu xamal ni ki nga xam ni moom mooy njiitu syndicat bu ñuy woowee SYNPICS di Moustapha Cissé daal na yëkkati ay kaddu ci kanamu njiitu réew mi, xamle na juróom-ñaari jafe-jafe yi nga xam ni ñuy yëngu ci wàllum média bi ñu ngi koy jànkonteel. Mu jàpp ni nguur gi dafa war a am benn taxawaay ba nga xam ni presse bi dina suqaliku. IGFM moom ci mbirum feebar la daal di waxtaanee, feebar bi nga xam ni moom la ñuy woowee insuffisance rénale, maanaam roño. Ñu xam le ni feebar bu doy waar la, feebar bu metti la, feebar bu cher la, te mu ngi faat ay doomu aadama yu bari. Li ni mel a tax waa IGFM daal di dalal ki nga xam ne moom mooy professeur Abdou Niang di neurologue ngir ñu waxtaanee lu jëm ci mbirum feebar boobu. Sénégal 7 moom mu ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy Gaston Mbengue 2 at ginnaaw bi mu génnee àdduna, xam le ni ak lu làmb ba léegi ñu ngi fàttaliku jëmm jooju, di ko delloo njukkal, di ko ñaanal, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne soppi nañu xar kanamu làmb. Moom mi nga xam ne dañ ko doon wooyee le Don King de la lutte, du tour bi nga xam ne sax ab promoteur boxe américain noonu la tuddoon. Gaston Mbengue bokk na ci ñi nga xam ni làmb bu yeggee fu mu yegg tey jii nii, loxoom génnu ci. RFI.fr moom mu xamal ñu ni Donald Trump tey jii daan na yëkkati ay kàddu, xam le ni semaine prochaine bi ñu jëm dina teg 25% droit de douane oto yi nga xam ne dañuy jógee Europe di dugg ci États-Unis, ndax jàpp na ni li nga xam ni moom la waxante européens yi respecté wuñu ko. Li ni mel a tax mu jàpp ni droit de douane yi dina ci laxas jaan. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.